Waaw sang bi Mbacke Balla, noo ngi siyaar ba alhamdulilah. Waaw, bu dee suñ gox yi le 9 juin ci la ceebu yi tàmbali. Bu ci tawee moom te ñaar li ëpp tam ci lay taw ci suñ gox yi fii, mën na koo taw na lu ko jiitu. Su tawee lu ko jiitu nga xam ne dafa taw li tàmbalee ci le 27 mai ba keroog le 8 juin, bu fi tawee loolu lañ tuddee am rëcc. Waaw, teewut na nawet bi tàmbali na. Waaw, bu ci tawee du am rëcc, teewul nawet bi tàmbali na. Moo tax mag ñi daan tuddee ne maayo, ndax ci weeru biir la bokk, ñàkkul ba xaw. Ndax maayo muy weeru biir mu ngi tàmbalee ci la 14 mai, la 14 mai ba le 13 yoon yo, muy le 13 juin. La 14 mai ba le 13 juin, loolu mooy weeru biir wi njëkk ci nawet bi. Moo tax su ma saa taw te le 9 juin jotagut, ñu tuddee ko am rëcc. Ci sun gox yi wër fii nag laa wax, waxuma ca penku réew ma. Waaw, ndax penku réew moom seen nawet dana tàmbali lu jiit loolu, ndax buy taw boo jugee Mali rek day dugg ci réew mi. Moo tax chaque jour penku réew moo njëkk a taw, fu mel ni Kédougou ba ngay ñëw Kolda ak Maat ak kii wër foofu. Waaye bu dee suñ gox yii nag, bu la 9 juin jotee nawet bi tàmbali na, su tawee ak su tawut tàmbali na. Suñ gox yi fii, ku jiw ak ku jiwut, mu taw ak mu tawut, tàmbali na. Li ëpp nag ñaar day taw ci le 9 juin. Kon suñ gox yi suñ ko waxee mooy daanaka la tàmbalee Koungheul wër noonu jaar Darou Salaam moo doon ca kaw ca condox ak lu ko wër ca penku ba tuuti ay kilomètres ba ngay agsi Touba, wala nga jëm côté Saloum ba ngay dem Saloum wàcc côté Kaolack jëm noonu ba ngay ñëw Touba jëm côté Louga, jaar Louga ëmb ko noonu wër dem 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 wàññeekuwaat ba ngay jëm côté Thiès ëmb Njaaréem desuwaat Touba, mooy suñ gox yi. Foofu moom ñaareel le 9 juin ci la baaxoo di taw. Waaw, le 9 juin ci la baaxoo di taw. Su ci tawee nag mooy waaye ne nawet bi moom fi mu ne sayee, ku mu fekkutoon nga faraas wala nga róoj moom bootu da nga tardé. Waaw, léeg-léeg tamit ceebu yi tàmbali ba noppi te du taw suñu gox yi, day am léeg-léeg xëy na am première ceebu, deuxième ceebu, troisième ceebu, ba ca quatrième ceebu wala ba ca ceebu mu mujj ma di anaata nga seen ko muy door a taw suñu gox yi. Bu anaata tàbbee nag ñu dem ba juróom-ñaar fan yu njëkk yi jeex ba dugg juróom-ñaar fan yu mujj yi, ba am ci ay fan ba mu des lu man ñetti fan ci anaata te tawut, loolu ñu tuddee nawetu xar baax. Mooy dañoo dem ba ci dernier ceebu te tawagul suñu gox yi. Suñu gox yi saa bu ñu àggee ca ceebu mu mujj ma muy anaata dem ba mu des ñetti fan te tawagut, loolu lañ tuddee nawetu xar baax. Mooy fi mu ne kuy bay da ngay bay te Yàlla tax, waaye néewaane mu jag mën naa jag nag, ndax fekkee dañoo dugg ceebu mu mujj anaata juróom-ñaari fan yu njëkk yi jeex tawu ci, tàmbali juróom-ñaari fan mujjee mu taw ci, nawet boobu tamit ñaar day baax. Man ñu xamoon nañ loolu, day doon nawet bu gàtt wala bu baax. Waaw, waaye ci tënk daal suñ gox yii te mooy Touba ak li ko wër ci penku, li ko wër ci soowu, li ko wër ci gànnaar, li ko wër ci Saalum, le 9 juin bu ci tawee rek nawet bi tàmbali la, ak su ci tawut tàmbali la. Waaw, su ko tawee lu ko jiitu nag mooy tàmbalee ci le 14 mai ba ñuy dem le 8 juin, bu tawee ci diggante bi loolu am rëcc lañ koy tudde. Teewul nag nawet bi tàmbali na, bu tawee tam dañ ciy ji. Waaw, la ko jiitu nag mën naa taw ci penku bi. Waaw, nga xam ne ñun suñ bu teelee taw ca penku ba ñu ñëw ba le 9 juin muy door a taw fii, ñun buy door a taw fii day fekk ne saa buy taw fii le 9 juin rek ca penku ba am na ñuy baxaw. Mag ñu tuddee ko maayoo ñàkkul baxaw. Ci ay takk la woon yu ñu fi tegoon ñoom.